Dañuy des ak Joola gi. Élément bu ñu doon xaar yegg si na. Ministre bi toogal nguur gi ca Ziguinchor, Augustin Tine, mooy ministre forces armées. Tey nag moo xëy ci délégation dal di fa demal nguur ak Sénégal. Yeggeeti na njaalam njaboot yi loru ci bateau le Joola. Augustin Tine, ñu déglu ko Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Ci turu président de la République, ñi ngi jaale ñëpp ñi nga xam ni seen doom, seen yaay, seen papa, seen jëkkër, Yàlla yóbbu leen ci biir géej gi. Di leen wax ni tey bés bu metti la, parce que daf ñuy fàttali lu metti metti biir Sénégal, loo xam ni mosu fi am. Mais nag dañu ni il faut ñu jële fi dara. Li ñu fiy jëlee mooy ni suñuy jëf dañu ko war a changer. Sénégal, ñun ñoo ko war a ànd changer, parce que amul beneen nit buy ñëw jóge feneen ñëw changer Sénégal. Suñu defineen, il faut que ñu changer ko. Négligence bi, il faut que ñu wàññi ko. Lu bare li ñuy dal, ñun ñoo koy teg suñu bopp. Soxna si Badiane wax na ko sànq, lépp ñu ni Yàlla la, mais dañu ni Yàlla Yàlla béyal sa tool. Donc toll na foo xam ni Sénégalais yi war nañu xam ni war nañoo jóg pour changer suñu attitude.
Wàllu yoon, suxuk batalo Joola, daanaka dafa mel ni yoon jibagu ca mbir moomee, ndax fii ci Sénégal dossier bi daal dinañ ko tëj 2003 ak léegi, donte ci France mu ngi fay wéy. Loole népp dossier yi lang ci kanamu yoon. Louise Sarr.
10 at gannaaw musiba bi gën a rëy ci àdduna bi ñu nemmeeku ko ci géej gi, ba léegi ay daan teguguñ ko ci ndoddu kenn. Benn fan ci weeru avril 2003, yëkkati woon nañu ay topp ci wàllu yoon ku ci mel ni Mame Madior Boye, nekkoon premier ministre, ak Youba Sambou, di woon ministre des forces armées. Loolee nag ñoo ngi ko amaloon gannaaw bi famille victime française yi ñaanee woon. Ca tribunal Ivry bu Paris, ñoom famille victime yooyu lee jàpp nañ ne mbir mi tayeef def ci am ak ñàkk taxawu ci ku nekk ay jafe-jafe ba nar cee ñàkk bakkanam. Ci jamono yooyu, dossier bi ñu classé ko ci Sénégal, famille victime yi ñu joxoon leen ay ndàmpaay yu toll ci 10 millions. Ci atum 2011, cour de cassation bi daal di neenal mandat d'arrêt international yi yu soxaloon Youba Sambou ak Mame Madior Boye. 20 fan ci weeru septembre, kuréel gi ëmb mbootaayu victime yu Sénégal ñaan nañu ñu tijjiwaat dossier bi. Njiitu réew mi di Macky Sall na leen dina def kéem kattanam ba tamit génne bato bi ci ndox mi. Loolee nag soxal loolu famille victime yi lee, wante dinañ néegandiku balaa li nu mel di antu.